Aouzu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala jamii alihi wa ashaabihi wa azwajihi zawi darajati wal jah. Yéen ñiy déglu seen xutba Ramadan ci seen télé Ibaani TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan yenn ñu Yàlla boole jéggal. Ñu ngi dellusiwaat ci ndénkaane yi nga xam ne yaakaar nañ ne dina am solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko wax ne ko booy fàttali na fàttali bi am njëriñ, ndax ki nga xam ne moom mooy kiy fàttaliku mooy kiy ragal boromam. Sayazakkaru man yaxsha. Tey ñu ñëw bëgg a waxtaane ci nit ki koo xam ne dafay dund ci àddina, war na fexe ba organiser dundam. Nit ni muy dund organiser dundam bokk na ci mooy mu xool jamono ju nekk ki nga xam ne tey jii moom mooy ki mu war a jël mu def ko muy royukaay. Ndax nit ku nekk rek am nga liberté wu toog nga daal di ne man de bëgg naa jël diw mu doon sama royuwaay. Te loolu nag boo koy tànn, war nga seet koo xam ne jëfinam doy na la, war nga seet koo xam ne engagement wam doy na la. Léegi nag boo xool àddina bi, li ñu gën a manqué mooy nit ki jël engagement wu boppam, wala engagement bi muy jël fan la ak kan la ak nan la. Di nga jël rappeur bi nga ne kooku de engagement am doy na la, waal ci nan la la doyee? Mun nañ koo bañ a bañ nag, ndax mbir mi yëpp nekkul ci la muy def, mais foofu weesu nañ fa si jamono ji, mais nam koy defee la. Xam nga bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour wax la rek ne la nekkul ne nit ki jëfinam nga, waaye bu yonent bi toogee wax ci jamonoy jaahiliya, mu ne am na ñoo xam ne du ñu ay jullit, fekkee wuñu shariatal islamiya, mais na ngeen jël seen engagement. Loolu dafa am solo, ndax yonent bi boobu jëloon na fi, dundoon na fekk ay ñoo xam ne ay awliya lañ te kenn xamu leen ku dul moom yonent bi rek. Am na ay yonent yu ko jiitu woon te kenn xamu leen, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di dégg. Mais dafa ñëw fekk ay téere yoo xam ne dañ leen a tuddee ay shu'araul jaahiliya, mooy ñoo xam ne ñoom dañ doon wëy di teg, mais seeni poème dafa am solo, am solo goo xam ne yonent bi nee na li ëpp naa bàyyi, mu naan na ngeen jël seeni doom ngeen jàngal leen téere sàngam. Bokkoon na ci Chanfara. Mais Chanfara dafa am benn bayit wala ay bayit yoo xam ne buñ ko tànnee da nga gis ne nit ku nekk war nga see sukkandiku, gis ne la yonent bu waxoon, la mu gisoon beneen, na ngeen jël engagement wu Chanfara te kooku nekkul woon jullit, di nga gis ne lu am solo la. Xam nga bu ñu nee dañoo toll ci crise, crise ba ñu toll, ñu daal ne ah, yaakaar nañ ne lay xeex crise boobu mooy ku nekk na toog ci boppam, restez chez vous. Ñu ne loolu nag yaakaar nañ ne buñ ko defee, ah, macha Allah, mbir mi mën na wàññeeku. Ñu ne waaw, loolu naka la ñu mën a defee? Kii doon na liggéey, kii doon na faraatu, kii doon na suturlu, kii doon na jaay. Ñu nekkoon boog na état jàppale ñi nga xam ne mooy askanam. Bu état ne dina def lu mu man pour war a jàppale askanam, nañu jàpp ne état mënul satisfaire mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy population. C'est impossible, c'est impossible. Dafa am benn bés benn nitu Yàlla, am na ñuy wax ne yonent Yàlla Suleymaan wala si jamonoom, benn waay mu daal di ne Yàlla, tey de dama bëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy sa mbindeef yépp, tey nga bàyyi ma leen, ma res leen li nga xam ne moom mooy seen dundu tey, maanaam ma jox leen añ, ma jox leen reer, ma jox leen ndékki. Tey Yàlla, tey loolu wàccee naa la ko. Ndax Yàlla buñ fàtte ne dafa wax ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullum fi kitaabin mubin. Bi waa ji waxee loolu, Yàlla ne ko ah, mi ne ko waxam, ndaxte boobu fekk na am na alal, te mbir mi fekk na du alal, parce que ñi ngi koy séqal ak ñi Yàlla bind, nit ñi mbindeefu Yàlla yi dañoo wuute. Waaw, kenn xamul nañu toll.
Bi mu waxee loolu Yàlla, Yàlla ne ko bisimilah, mu jël mbedd yi yëpp, mu tasaare fa ay ñam, tasaare fa façon xeetu lekk bu nekk, ay fruits, macha Allah, ba lépp dëkk bi yëpp fees. Mu jël ay hélicoptère am, dajale fépp, dajale fa ay ñam nag, mu daal ne bisimilah. Bi mu nee bisimilah, ah, comme mbindeefu Yàlla yi la wax, waxul sama waa koñ. Yàlla ne ko bisimilah. Mbindeef, benn mbindeef moo jóge ci géej gi, ñëw fekk la waaj a tegoon, mu lekk lépp ba pare mu dellusi si waaja mi ne ko: Yàlla de moo ma ne woon yow yaa ne tey di nga res ñi nga xam ne tey ñoom ñooy fa tabaarakallaahu mbindeefam yi. Mi ne Yàlla moo ne woon yow yaa ne tey di nga res ñi nga xam ne ñoom ñooy mbindeefam yi. Ba tax na man ma ñëw, bi ma ñëwee nag war la laaj ndax tey jii li nga xam ne tey jii moom nga lekk, bés dinaa daan lekk fukkam. Li nga xam ne moom nga taaj ni, bés dinaa daan lekk fukkam. Ba tax na loola sonnal nga ma, ndaxte Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la ma daan jox ëpp na lii. Bi mu ko waxee waa ji, waa ji waaru ci Yàlla, mu ne Yàlla maa ngi tuub dellu ci yow, xam na ne yow rek yaa mën a res mbindeef yi. Kon nañu jàpp ne état mënul satisfaire, même bu ko jéemee du ko man. Nañu jël lépp delloowaat ko ci Yàlla. Moo tax benn bayit ba may wax ci loola, Chanfara nga xam ne moom fa tabaarakallaahu dafa bokkoon ci jaahiliya yi, ci jamono jaahiliya, moo daal di wax ki nga xam ne tey jii ci ay bayitam mi ne: wa in muddatil aydi ila zaadi lam akun bi ajalihim is ashawul qawmi ajalu. Mi ne wa ma zaaka illa bastatun an tafaddulin alayhim wa kaana al afdalu mutafaddilu. Mi ne wa in muddati, bu ñu tàllalee al aydi ndab yi, wa in muddati, bu ñu tàllalee al aydi bool yi, wa in muddati, bu ñu tàllalee al aydi li nga xam ne tey jii fa tabaarakallaahu moom mooy saaku ceeb yi, lam akun, du ma nekk bi ajalihim, ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ci njëkk, ñi ciy profito, is ngir ajshawul qawmi, ki gën a foqale nit ñi, ajalu, mooy kii gën a fa tabaarakallaahu njëkkalante, mooy kuy xër, mooy kuy yuuxu, mooy kuy dawantu di sa dem. Ñu ne ko lu tax loolu? Mu ne wama zaak, déet loolu may def, illaa bastatun, lu dul may tàllal tàllalu, lu dul tàllalu an tafaddulin, ci gën-gën lu alayhim, ci ñoom. Wa kaana musul deñ, wa kaana musul ñàkk mukk, al mutafaddilu, kuy gën-gën lu, al afdalu, di gën. Kon kii gën-gën lu rek musul ñàkk di gën toujours, même bu ñu la féetalee fenn, ñu ne kii géwél la, jéem a la gën gor bi. Faaw ñu gis ne balaa ñoo xam ne kii géwél la ak gor la, wala ñu naan kii tëgg la ak, wala ku ñu naan kii lawbe la, boo ko gën-gën loo rek nga gën ko. Fa tabaarakallaahu, kon na ñi ñëpp bàyyi seen xel, xam ne ñay joxe dañuy tàllal seen loxo rek, waaye Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne fa tabaarakallaahu moom mooy kiy joxe, moom mooy kiy mën a organiser. Kon donc amul géwél, amul géer, amul gor, amul jaam, déedéet. Ki Yàlla xam rek mooy ki nga xam ne annaasu min jihatil ansaafi ak faa u abuhumu aadamu wal umu hawwaau. Kon fa tabaarakallaahu nañ góorgóorlu bu baax ci loolu. Leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.